Alhamdulillah, ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo ko moom ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono. Yàlla mi nga xam ni mooy Yàlla, du deñ di nekk Yàlla, te moom rek mooy nekk Yàlla. Yàlla mi nga xam ni moo teral jaamam bi nga xam ni ku ko topp nangu ndigalam, mais mooy toroxal jaam bi nga xam ni ku ko moy te nanguwul topp ndigalam. Yàlla mooy jubal jaamam yi nga xam ni ñu ngi topp ci ndigalam, jublu ci moom, bëgg njub, mu jubal leen. Mais képp ku nga xam ne du muyu nga aaye Yàlla yi, du muyu nga ndigal Yàlla yi, nga jublu ci leneen, Yàlla dan la toroxal àddina ak alaxira. Ñu ngi koy sant moom Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yu ñu defal bari lool te ñu yëg ko. Xéewal yaa ngi fi bari lool, mais muskila bi rek mooy nit ñi yëguñu ko. Mais ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne defal nañu xéewal yu bari lool te ñu yëg ko. Xéewal nekk doomu aadama, xéewal nekk jullit, xéewal yu dul jeex. Loolu yépp jullit bi bu koy seetlu da nga gis ni xéewal yi bari na lool. Ñu bari nag jàpp na xéewal mooy li lay jógeel feneen nga jot ko, jàpp nga loolu mooy xéewal. Mais jàppal ni sa jëmm ji, sa lépp xéewal. Yàlla mi nga xam ni moo ñu dàqal lépp li nga xam ni mooy mbugal, mbugal yi ak bari te yépp a ngi wàcce comme xéewal ni muy wàccee. Mais bu nu demee ba Yàlla musal ni ci yooyu ñu koy dégg feneen, nanu sant Yàlla ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni ñu ngi seede moom rek mooy Yàlla, moom rek mooy borom bi, moom bokkul ak kenn lenn, mooy ku màgg ku kawe ci mboolem jamono, ci mboolem bërëb, te jamono bu nekk màggaayam mi ngi gën a fës, nit ñi di ko gis. Xàmmee bi nag moo jafe, mais Yàlla jamono bu nekk màggaayam mu ngi gën a feeñ, minute bu nekk màggaayam mu ngi feeñ, heure bu nekk màggaayam mu ngi feeñ. Noonu la di gën di màgg ci jamono bu nekk ba ila yawmi diin. Ñu ngi seede Yàlla subhanahu wa taala moo yónni sangam, moo yónni sunu sang, sunu yonent, ki nga xam ni mooy Seydina Muhammad, bi nga xam ni mooy jaamam bi, mooy ki nga xam ni moo tëj yonent. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci mi kii ki nga xam ni moo doon yonent démb, moo yonent tey, moo des di nekk yonent ba faw, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ki nga xam ni sa xéewal ci moom la xej, moo tax moom rek moo ko mën a séddali. Yàlla defal ci moom salaatu ak salaam, ci waa këram ñu tedd, ñu màgg, ak sahaabam ñi nga xam ni ñu tànn la ci mboolem jamono, ñu nga nag xam ni ñu am kóllëre ak seen borom, ridwanallahi alayhi. Yéen jaamu Yàlla yu gëm Yàlla, yu gëm Alquran, gëm yonent bi, gëm Alquran, Yàlla subhanahu wa taala atte na ci atteem bi nga xam ni kenn fekkewu ko ci màggam, mu xam luy am, lu amoon, lu am ak luy am yépp, mu atte ci loola. Mu ni ku gën a bon ci sama mbindeef yi mooy ki nga xam ni ki ma weddi, kooku moo gën a bon, te kooku moo gën a ñàkk sama yërmande man Yàlla. Ki nga xam ni weddi na ma man Yàlla, weddi bés dana daje ak men, weddi sama Alquran, weddi sama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag bari na ku nekk gëm naa, gëm naa, doo jàng Alquran, fonko Alquran, ku ñu koy jàngee sax yaa ngi leen di xeeb, di leen doyadal, di leen wax lu rafetul. Gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais nga ni gëm nga ko, mais lépp lu mu indi soxla wooka, ana ngëm nga? Ñii nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ñu gën, ñi nga xam ni ñu gëm, ñi nga xam ni ñu gën ci mbindeef yi mooy ñi nga xam ni gëm nañu seen borom subhanahu wa taala, gëm ni bés danañu daje ak moom, gëm Alquran, di ko jàng, di ko jëfee, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, kooku baaxul, kooku mënul mukk juboo ak Yàlla. Te gëm ba mooy def lu baax, def lu nga xam ni dafa dëppoo ak sharia, loolu mooy gëm Yàlla, mooy topp yonent bi. Boo ni gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, mais lu la neex rek ngay def, gëmoo. Gëm nga de xëy na ci wax, mais gëm nag dafa war a feeñ ci jëf ak ci wax ak ci jëflante. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ni Ñu gëm ñi mooy ñi nga xam ne jamono bu nekk buñ leen woowee ci Yàlla, bu leen woowee ci Yàlla, Yàlla àtte leen, da ngay gis ni dañuy gis ni loolu mooy yelloo ci ñoom, loolu moo gën a rafet ci ñoom, loolu lanu moo leen gën a lépp, te duñ ci teg benn baat lu dul ñoom dañuy wuyu woote Yàlla boobu ak nag dégg nañu, topp nañu. Mais nag Yàlla wax na wala lii la Yàlla dig la, nga ni ah, man gisewuma ko noonu. Mu ni loolu du jullit, loolu du ngëm. Te ñu mel nii nag ñi nga xam ni ñooy ñu texe, ñooy ñu nga xam ni ñoo baaxle tey ak ëllëg. Te jullit bi nag jamono bu nekk dafa war a ngoy ci shari'am, dëgg-dëgg sharia, ci lu feeñ ak lu nëbb, mu ci ngoy ci bu baax a baax ci mboolem jaamoom yu muy jaamu ak jëflanteem. War na feeñ ci moom, mais nag war na feeñ ci ay jikkoom ak teggin yi nga xam ne yu mu am. Ku gis xam ne kii jullit la, kii teggin jullit la am. Mu nekk nag ki nga xam ni dafa wutee ak ñi nga xam ni yéeféer lañu ci jëfin ak ci waxin ak ci jëflante, parce que wute ak ñoom ci lépp, ci lu feeñ ak lu nëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ci ñooñu, mu ni képp ku nga xam ne nuru nuru lu nga ak nit rek, ak ay nit, xamal ni ci ñooñu nga bokk. Te seet leen tey, kenn ne lu nuroo ak jullit bareetul. Boo gisee xale bu góor, moom leneen la gën a nuroo wala leneen daal, du nuruwul ak jullit, amul colinu jullit, amul waxinu jullit, amul lenn li nga xam ni nuroo na ak jullit. Rawatina xale yu jigéen yi tey, ku nekk li nga gis rek leen feneen, yow gis nga loolu noonu nga war a mel. Lépp loo gis ci film bi, balaa suba nga ni ñaw la, nga ni na la ñawal loolu, wala tubéy la. Ki nga xam ni xale yu góor li, góor yi nga gis ni ku nga xam ni gis na ku gën a moom royukaayam mooy ki nga xam ni ku gën a ñàkk takk tubéyam mu dëgër, kooku mooy royukaayam. Wala nga gis ni gis nga feneen ki nga xam ni kii day bët bakkanam, nga yow nga ni yow tamit ngay defee noonu. Nga gis ni nit ñi tey royakaay yi feneen la, ñeneen la ñuy roy. Looy dégg rek xanaa fans fecckat, fans keneen, mais fans jàngkat alquran doo ko dégg fenn. Ñii ay fans jàngkat alquran la ñu ñëw leen ñu ànd ak ñoom di bokk ak ñoom, doo ko dégg. Mais nag fecckat, leneen leneen, yooyu moom fans yaa ngi ni dàng ci dëkk bi. Te nag dëgg-dëgg nag jublu ñu baax ñi lan la war a jural nit ki pour nga am ci ngërmaane Yàlla, nga am ci njub, te pour nga mun a des jamono bu nekk am xol bu laab, xol bi nga xam ni xol bu laab bi nga xam ni day dellu ci boromam, xol ak bakkan bi nga xam ni jamono bu nekk day jëkkante ci yu baax ya, day gaawantu di seet fan lay amee li nga xam ni mooy mottali ruuxam ak yaramam bi nga xam ni ñépp ñooy ànd jamono bu nekk lu muy dund ci biir loolu lay bëgg feeñal ci jëfam ak ci jëflantam. Kooku nag mooy ku gëm Yàlla. Kooku mooy jamono bu nekk mu ngi xeeñ ci alquran, mu ngi jéem a jàng alquran, mu ngi jéem a dégg alquran, te njubu alquran jamono bu nekk lii lay xeeñcu, lii la bëgg dund. Ndax alquran Yàlla mu ngi ñuy wax ni mooy ruuxu bi, mooy wal mooy leer bi, ruuxu yu dundal àddina bi. Nit ñi nañ ko war a xam. Moo tax ñu ngi xeeb alquran wala di xeeb ñooñu alquran, te budul woon alquran dara du fi taxaw ci kaw suuf yépp màbb na, dara doo fi nekk. Boo fi gisee rek li fi nekk tey, yërmande Yàlla ak alquran bu fi nekk mooy ruuxu bi, mooy leer ji nga xam ni moo Yàlla nee na moo ko fi teg, mu nekk ruuxu, mooy dundal lépp lu dund, lépp li nga xam li Yàlla gërëm ci moom la ko Yàlla jaarale. Mais nag Yàlla subhanahu wa taala moo ko def leer, leer bi nga xam ni day leeral gox yi, day leeral fu nekk, may day leeral feneen ak li nga xam ni kenn xamu ko ku dul Yàlla. Mu ni nii man Yàlla laa la xamale yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux bi nga xam ni mu ngi jógee ci sunu ndigal, mooy alquran. Te yow bu njëkk xamuloo woon alquran, te xamuloo woon sax nag àtte yin fii wax ak luñ fi nun koy joxe waaye nag leer la bi nga xam ni def naa ko ci yow mu nekk sa biir, mais leer la bi nga xam ni def naa ko ci sa jëmm, Mais leer la bi nga xam ni day leeral fu nekk. Nii nag laa soob man Yàlla ma koy def sama jaam yi nga xam ni jamono bu nekk ñu ngi may topp, jamono bu nekk ñu ngi topp njàngale sama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bu nekk ñu ngi nekk ci li ma gërëm. Man Yàlla, lii la Yàlla gërëm ci kaw suuf mooy jëfini Alquran, jëfin ji nga xam ni lii la yonent bi jàngale, jëfin bi nga xam ni lii moo am solo. Lii nag la ñu war a màggal. Boo déggee ñuy wax ni journée taalibe, journée taalibe, jubluwuñu ci dara lu dul seet lan nañuy def ba yàq loola, nañuy seet ba nit ñi wàññeeku ci Alquran. Loolu moo tax ñu ngi gis ñu ngi fu nekk ñu génne ci télé yi, ñu génne ci lu nekk, te buñ la wanee rek ndongo Alquran ku façon bu doyadi lan la koy wane, di la wan ni yow mii bi nga xam ne jullit la, bul dugal lii sa doom, parce que boo dugalee sa doom nii lay mel, nay nekk ku xeebu, day nekk yu mel noonu pour bañ loo nit ñi Alquran. Bu fekkee nag dem na ba daara Alquran yi, bu ñu taxawalee daara Alquran ba pare indi ku koy jiitu du nekk jullit. Waay waay, jullit yi ñoom tamit nan la ñuy sàggane jullit? Nu nu baree ci dëkk bi, nu nu baree borom xam-xam nekk, ñu ni daara taxawal nañ ko, daara Alquran la, te ku koy jiite du jullit. Dëgg-dëgg nit ñi war nañ wax de, war na nañ wax, nu ngi noppi rek. Ñu ni wax ne ay jullit lañu, boo foog ni jullit mooy tari Alquran, ñëw wax fii woy tuuti ñu may la xaalis rek, loolu rek nga yem foofa. Dëgg-dëgg nanu seet mbir yi, ñu xam ni bu ñu sàgganee ba ñuy foye suñu diine, ñuy xool loolu ñu ñuy indil ñi nga xam ni gëmuñu lii, bëgguñu ko sax, ñun ne nan leen jiite ci loolu, ñu nangu kooku jiital kooka, di ñëw di réunion ak moom, mu ñuy nosal ay pexe, lu ñu wax jox ko mu yóbbu. Xam nga ni kooku lu mu luy indil du baax ci ñun. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni képp ku nga xam ni nuru nuru lu nga ak yéeféer rek, yow yéeféer nga, parce que lu neex yéeféer bi loolu moo la neex. Ku dem nag ba nga xam ni diinam neexatu ko, lislaam neexatu ko, lu keneen li nga xam ni gëmul diine lu ko neex loolu moo la neex, yow bokk nga ci moom. Mu ni ki nga xam ni nag ku bëgg baax da ngay nuru nuru ak ñu baax ñi. Képp ku nga xam ni yow sa royukaay mooy nit ku nga xam ni ku faasiq la, ki nga xam ni ku génn topp la, yow tamit noonu nga mel. Donc ku bëgg baax royal ñu baax ñi, xamal ñu baax ñi fi nekkoon, taxawal daara, dund ko, jëf ko mu rafet ba nga xam ni kàngam yu bëri génn ci. Loolu mooy royukaay bu baax. Mais nag buñ la waxee dañuy moderniser, nanu seet moderniser baax na de, bu fekkee dañ fay def lu fa war, dañ fay jàngale lu ñu fa war a jàngale, duñ fa dugg lu bokkul, duñu indi ku ñu xamul, gëmu ko sax, ñu ni dëkk dañ koy jiital yu mel noonu. Donc nanu xam royuwaay yi lan la. Royuwaay yi du ki nga xam ni moo ëpp kër wala moo ëpp ay oto wala moo gën a, wala am na soli nu muy solo, nga ni kooku ngay roy. Ku roy kooku te nga gis ni ki ngay roy du royuwaay, wala moom lu muy roy leneen la, nga roy ko, yow ak moom yéen a bokk at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na ci hadis, balaay bésum penc di ñëw, da nga gis sama xeet bi danañu topp nit ña, danañu topp xam ñu leen jiite woon, ak dana leen topp ñi nga xam ni xëy na borom daraja lañu, ci sebre ak sebre ak ci conc ak conc, lu ñu def rek ñu def ko. Bu ñu génnee dara ñu def ko. Bu ñu génnee sax seen colin yu bon balaa ñu koy jëfandikoo dañ koy indi fii ñu koy wane. Nga gis ni tey, bu ñu waxee ni nit ku xale bu jigéen bu rafet la, dañ koy yóbbu ca penc ma, ñépp toog wër ko, mu sol yi nga xam ni colin yi nga xam ni ñoom bëgguñu ko de, wala sax de bu fekkee bëgg nañ ko, colin yu bon la, lislaam waxul ci loolu dara, ci ñun lañ koy nattee, ñëw toog wër ko di wax di ko tàccul. Te nga gis ni kooku ku ñuy defal loola, nga seet mu ngi tudd Mariam wala mu ngi tudd Aïchatu wala mu ngi tudd lu mel noonu. Te nag lu tax du ñu indi seen nit ña ñu natt ko ci ñoom? Déedéet, doomu jullit yi pour ñu gën a yàqu, pour ñu gën a topp ñooña, pour ñu gën a roy ñu bon ña. Nga gis ni loolu nag mooy colini mbedd ya. Dem na nag yematul sax ci mbedd ya, léegi ca biir kër ya sax da ngay gis yu ñuy def modd foofa, dañ koy ñëw di ko def ci biir kër ga, bàyyi jullit yi jano ak loolu di ko seetaan, nangu loolu. Te mu ni da nga gis ñi nga xam ni ñoom lu neex yahud yi rek moo leen neex. Yahud nag lu ko neex mooy jullit bi yàqu, jullit bi nekk ku bon, jullit bi nekk ki nga xam ne kuy mooy Yàlla, jullit bi nga xam dafa am melokaan bu bon.
Mu ni dañu topp nasaaraaya, mooy di dem di tabax ay xërëm, di dem di jaamu xërëm, di def lépp li nga xam ni xeetu xërëm la, danañu def loola. Dañu topp ñi nga xam ni sax de amuñ sax téere, dem ba nga xam ni dañuy rasta wala dañuy am diine bu ñu tuddee leneen, ñu topp loola. Mu ni nag loolu da nga gis jullit yi dañu dem ba ñu mujj, bu ñu mujjee foofu rek, xamal ni bésum penc jege na, xamal ni àddina baa ngi bëgg jeex. Te nag li ñuy jël ci seen diine jooja mooy lu gën a doye di lu gën a ñàkk solo. Lii nag li nga xam ne moo leen jengal ñu dugg ci toolu seytaane, di béyal seytaane toolam. Te ñooñu nga gis nag di taxawal loolu, di màggal loolu, dëgg-dëgg kuy wut seytaane bul wut ko, bu ko wut feneen. Jàppal ni seytaane nit la, ki nga xam ni ki ànd ak nit ñi di wax li nit ñi di wax, mais nag am pexeem ak leen ak lu mu nos bëggu yóbbu nit ñi ci loola. Tey lii mooy àddina bi na moo tax jullit nanu góorgóorlu bàyyi xel ci lii, bàyyi xel ci kër ya, ci biir kër ya, bàyyi xel ci feneen. Bu demee ba kër ya jag, ba nga xam ne lu ñuy def ci biir kër ya dana rafet, dana baax, yarin bu rafet ak colin bu rafet ak melokaan bu rafet, bu loolu feeñee ci mbedd yi rek lépp rafet. Mais nag bu fekkee ci kër ga la tàmbali, day tasaaro ci mbedd yi yépp, nekk réew bi nga xam ni dootoo xam ni ana jullit ya, ana jullit ya. Jullit ya tey ci kàddu rek, ku nekk maay jullit bi, ku nekk maay kii, ku nekk maay kii, mais nag jëf ja moom dëgg-dëgg manqué na lool. Moo tax nanu góorgóorlu bu baax, delluwaat ci Alquran, delluwaat ci melokaanu jullit, bàyyi xel ci suñu bopp ak suñu njaboot, ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ci lépp li nga xam ne liy yàq. Yàlla ñu ngi lay muslu ci lépp li nga xam ni mooy melokaan bu rafetul, lépp li nga xam ni nuru nurulu ak ñu dul jullit. Yàlla na nu Yàlla musul ci melokaan yooya, ba nga xam ne suñu roywaay, suñu roykaay mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu jëfwaay mooy ci moom, suñu waxwaay mooy ci moom. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal nu loolu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ñu santaat Yàlla bi nga xam ne moom méngoo ñu gëm Yàlla. Yàlla moo méngoo ñépp ñu nga xam ne ñu bëgg lu baax, topp lu baax. Yàlla moo méngoo seen mbir, seen biir ak seen biti. Yàlla tere na lépp li nga xam ne lu bon, lu ci feeñ ak lu ci nëbb. Yërmande jaamam yi nekkal ngir yërmande jaamam yi, pour yërëmee jaamam yi, Yàlla moo tax mu tere loolu. Yàlla terelul dara pour yàqal jaamam bi wala xatal ko, déedéet. Lépp lu mu def rek pour yërmande jaam bi rek la nekk, moo tax mu def ko, te aar ko ci lépp li nga xam ni da koy lor te xamu ko. Lool moo tax Yàlla ni bàyyi, def leen lii, bàyyi leen lii, mais du leneen. Yàlla ñu ngi seede yow rek yaay suñu borom, yow rek yaa nekk ci mboolem jamono, ci mboolem bërëb. Yow la ñu yëg, yow la ñu gis, yow la ñu janoo, fi fu ñu mënta nekk ak lu ñu mënta nekk, te du ñu bokkaale ak fenn ak lenn. Ñu ngi seede subhanahu wa taala, yow yaa yónni suñu sang Seydina Muhammad, mooy sa yonent, yaa ko yónni, yónni ko ci mboolem mbindeef yi. Yaa defal sa salaatu ak ci moom ak waa këram ak sahaabam ñi nga xam ni ñépp topp nañ ko rafetal toppin bi. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni, mu ni bépp góor bu nuru nuru lu Yàlla rëbb na bépp góor bi nga xam ne bu nuru nuru lu ak jigéen. Te gis na noonu tey loolu moo bare, góor buy lettu, góor buy def ay jaaru, góor buy def lu nekk. Xanaa li ngay xàmmee góor gi rek, xanaa melokaan jigéen nga gis ci moom, mais nag doo ko gisee, boo ko séenee moom, léeg-léeg góor ñu bëri tey doo mën a xam ni ay góor lañu wala jigéen lañu. Noonu la aussi ci wàllu jigéen ñi, da ngay gis colin yi nga xam ne doo mën a xam kii góor la wala jigéen la. Xanaa léeg-léeg boo ñëwee boo ko gis, wala léeg-léeg bu waxee nga xàmmee tuuti kii jigéen la daal, doy na waar. Donc Yàlla, yonent bi nee na Yàlla rëbb na ñooñ. Bu fekkee nag société bi nga xam ne ñi fa nekk ñëpp góor ñi ñu ngi mel na jigéen, jigéen ñaa ngi mel na góor, donc lu muy firi société boobu yëpp Yàlla rëbb na leen. Te bu fekkee nag ñun ñu ngi bokk société boobu, war nañu wax ci loolu, war nañu góorgóorlu ñaan Yàlla, Yàlla dindil ñu loolu, puisque ku nekk fi nga xam ne Yàlla dafa rëbb mbooloo mooma, mooy yërmande Yàlla nekku fa, te yërmande Yàlla bu fa fu mu nekkul, mbugal Yàlla mun na fa nekk. Moo tax nañu góorgóorlu wax, góorgóorlu wax, taxaw ci fu ñu mënta nekk. Bu ñu gisee sunu doom yi góor ñi ñu ngi bëgg nuru nuruloo ak jigéen, di léttu, di def yooya, Di def ay jaaru. Ñu wax ci ñii ñu ngi sol ay caq, ñii ñu ngi def ay jaaru, ñii ñu ngi léttu. Yépp nag fekk nag ci sa kër la ñuy fanaan, yaa leen di def jox, yaa leen defal lépp. Nga gis sa doomu jigéen muy watu, muy def yëng yi nga xam ni kenn xamu ko, nga seetaan loolu, noppi ci. Loolu nag bu fekkee loolu rek moo nekk ci penc bi, mooy yërmande Yàlla nekkatu fa, te merum Yàlla nga fa, te merum Yàlla fu mu nekk rek mbugalam dafay wàcc. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñuy digal maandu, nanu maandu, maandu ci wax ak ci jëflante, ci jëf ak ci jëflante. Nanu maandu ci wax, ñu wax lu baax, nanu jëf lu baax, nanu jëflante lu baax. Yàlla mu ngi ñuy digal nanu jox képp ku nga xam ne am na ci ñun àq, mu nekk mbokku jullit, mu nekk way jege ñaale, yépp ku am ci yow àq jox ko àqam yi. Nga xàmmee àq yi, àq jullit ak jullit, àq dëkkandoor ak dëkkandoor, ak mbokku deret, ku nekk nga xam àqam nga jox ko àqam. Te Yàlla mu ngi ñuy tere lépp li nga xam ne lu bon nan ko daw, mu ngi ñuy tere lépp li nga xam ne dañ ko sib nan ko daw. Te yii may wax nag bokk na ci bon, ñu ngi fii ci penc mi ni ba dang nit ñi di denoor la ak lool, mais doo gis sax kenn wax ci wala ngaa ci. Yàlla mu ngi ñuy tere bew, nanu daw bew. Bew nag mooy li Yàlla sant nga teg ko fële, nga indi lu la neex nga teg ko foofu, wala bëgg jële fi sax li fi Yàlla defoon nga ni da ngay indi sa mbiru bopp teg ko. Yi yëpp melokaan bew la, melokaan bew la. Nanu góorgóorlu ci yoolu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Melokaanu bew day yàq diine, day yàq pas-pas, day yàqal nit ki léppam. Te nag tey moo bëre, koo gis rek tey fàtte ne Yàlla, boppam la yëg. Koo gis rek tey mu ngi màggal boppam, fàtte ne Yàlla. Koo gis rek tey léppam moom daal jàpp na ci moom rek la yem, wala moom moo mën, moo xam, moo kii. Yooyu nag penc bu mel noona, nan musul Yàlla ci melokaan yooya, puisque loolu day indi merum Yàlla ci nit ñi. Yàlla na Yàlla musal ci yu mel noonu. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi digale malaaka yi, Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ak dooleem mu ngi koy wàccee ak ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël na dooleem yépp jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E yéen ñu bëgg lu baax tey ak ëllëg, topp leen yonent bi, roy ko, roy ko ci lépp, ngeen baaxle tey ak ëllëg, am yërmande Yàlla, am ngërmande Yàlla, fu ngeen munta nekk ak lu ngeen munta nekk. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom dana daj fépp, dana daj ñépp. Nga musal nu ci lépp li nga xam ne luy tiis, lépp li nga xam ne luy jafe-jafe, lépp li nga xam ne luy tiitaange. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga musal nu ci loolu. Tiitaange yi nag bokk na ci lii ñuy gis nii, war nañ ci tiit de. Ñu ngi ko jàppee rek du dara, du dara nekk, te loolu nag mooy dara, puisque lu merloo Yàlla dara la de. Nañ ci bàyyi xel. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga musal nu ci melokaan yooya. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga fajal nu suñu mboolem aaju yi. Aaju yi bëri nanu, te nag aaju yi yu ci gën a bëri, yu ci gën lu tax rek aaju yi duñu faju mooy ñàkk topp li Yàlla bëgg, ñàkk topp santaane Yàlla yi, topp suñu bànneex. Loolu moo tax bu ñu waxee ak Yàlla duñu faale. Mais bis bu ñu jëloon lépp jox ko, ñu xam ni moom moo moom, moo mën, moo am, te mooy dëgg, mu nekk ci, mu wér ci ñun, da ngay gis suñu yëpp yomb, da ngay gis fu ñu jublu mu baax, aaju bu nu am mu faju. Mais bu ñu demee nekk nag ci lu ñu neex, Yàlla dañu bàyyi foofu, duñu seetaan, dara du baax, dara du sotti, ñu ngi ci jafe-jafe, di mbëkkante, di tuumalante, di waxante lu nekk. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga laabal ñu, nga laabal suñu xol, suñu biir ak suñu bitti. Yàlla ñu ngi lay ñaan loolu, laabal xol yi ba nga xam ni dara lu ci nekk lu dul yow, ñëpp jublu la, bëgg la, topp say ndigal. Yàlla may ñu loolu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga yëkkati ñu sa yow, nga yëkkati ñu ki nga yëkkati ci yow, kooku mooy yëkkati ko tey ak ëllëg. Mais ku bëgg yëkkati boppam boolewu la ci, kooku day daanu ba faw te dootul jóg. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu, nga yëkkati ñu ci li nga bëgg, gërëm ko, ci lépp luy yiw, ci lépp luy mbaax, ci lépp luy yërmande, ci lépp luy tax jaam bi juboo ak yow. Yàlla defal ñu ko loolu ci sunu dund, ba bés bu ñu jógee ñu daje ak yow, ñu gën a am loolu ci sa yërmande ji yaatu ji. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga wërsëgal nu, nga may ñu fu ñu nekk ñu am ragal Yàlla, mu nekk suñu xol, mu nekk suñu jëf, mu nekk suñu jëflante. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga def ñu sa jaam yi nga xam ne ñu la bëgg lool, di sàkku fu ñu nekk sa ngërmande, ci fu ñu nekk, ci yëngu-yëngu bu ñu def rek ñu ngi ciy sàkku sa ngërmande.
Yàlla defal ñu ñu bokk ci jaam yoola yooyu. Yàlla yërëm nu, Yàlla yi jéggal nu suñu bakkaar yi bare, te xam nga loolu. Ñu ngi lay ñaan di dégg suñu loxo di lay ñaan nga jéggal nu suñu bakkaar yi, nga jéggal mboolem jullit fu mu nekk mun a nekk ci kaw suuf, nga jéggal suñu wayjur ya. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga fayal ñu ñu baax ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci lislaam mu rafet lool, jiituñu ci imaan mu rafet lool, jiituñu ci ihsaan ñu rafet lool. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga fayal ñu leen, nga fayal ñu leen, nga jéggal mboolem jullit fu mu mënta nekk, góor ak jigéen, fu mu mënta nekk rek. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp, ñu dee ak ñu dund yëpp. Yàlla, mën nga loolu, yow rek yaa mën loolu. Ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga def ci sunu dund barke, nga def suñuy jëmm barke, nga def suñu njaboot barke, ñu lay topp di rafetal sa toppin, di def lépp li nga bëgg, gërëm ko. Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu, nga defal ñu loolu ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.